Njaaloo, man foog ma taxaw ak yow ci njaaloo bi nga joxe comme exemple. Oustaz, lan mooy njaaloo?
Waa, njaaloo day bu jëkkoon arab yi niñ ko déggee woon ñoom mooy maanaam joteeg koo xamante ni sangewu na, maanaam am na boroom kër, jabaru jàmbur. Bu dee ko góor ki mooy moom mu am jabar ba pare dem di njaaloo.
Loolu bu njëkk la.
Bu njëkk la.
Diine nu mu ko déggee? Islam.
Ñoom loolu rek lañ jàppee woon njaaloo. Mais bu dee lislaam moom, maanaam xool sax njaalo la. Xool loo xamante ni waroo ko xool su fekkee ne amoo ca pexe, su fekkee ne am nga ca pexe. Bu dee amoo ca pexe, amoo ca pexe. Waaye bu dee am nga ca pexe, xool gi nga koy xool njaaloo la. Mais nag bi ko tax a jóg dëgg mooy pratique bi. Ku am jëkkër, ku amul jëkkër, ku am soxna, ku amul soxna, ñëpp lew. Ku la lewul daal, koo xam ni takkoo ko, ñu dem jàkka ja def mariage bi, tant que loolu amul, bu jote amee rek njaaloo am na. Ñu bari nag dañuy jàpp ni xale bu jigéen boo takkul fo ak moom du njaaloo. Ah kay, njaaloo bu bona bona bon. Imagine oustaz, li tax Yàlla tere ko. Par exemple, bu doon noonu dañ ko daganal, xataa bi ci mariage temporaire yi ñuy wax yëpp ay xeetu njaaloo la, yëpp ay xeetu njaaloo la. Parce que loolu su amee, famille du am. Yow da ngay dem fële ànd ak benn jigéen 2 jours nga bàyyi, bu ci doom amee, kële def noonu, kële def noonu, bu yàggee dañuy mel comme ay bàyyi. Mais Yàlla dafa organiser société bi. Diw ci famille bii la bokk, kii mooy yaayam, kii mooy papaam. Loolu il faut aussi ci penc mi ñu bàyyi ko xel, xam ni Alxuraan, sharia du xel moo koy àtte comme niñ koy defee. Soo njaaloo soxna si jàmbur daal, def nga njaaloo. Waaye bu dee xale bu jigéen bi du njaaloo, déedéet, sharia déggeewul noonu, yépp njaaloo.
Njaaloo daal mooy nga séq ak koo xam ne takkantewu leen.
Takkantewu leen.
Góor gi ak jigéen ji yëpp njaaloo na.
Yépp njaaloo la.
Jërëjëf oustaz, loolu am na solo lool lool lool.